Bu dee dëgg la nag, mooy xamal ne famille Madiambal Diagne tooñ nañ leen tooñ goo xam ne amel nañ leen àq joo xam ne xamuñ fuñ koy waxee ji. Kon caaxaan yi lañ war a jël teg ci suuf. Diomaye Faye bi ne dàq Ousmane Sonko mi ca bitti, da koy yàqal de, parce que yii yëpp moom la, ah, du kenn. Yii yëpp procédure yi ngay gis ak jàpp yi ak luxu moo tax mu doon song Cour suprême. Waaye nag alhamdulilah, fii ñu ne am nañ ay magistrats yu indépendant moom.
Yéen tamit souvent li ngeen di bëgg def tamit, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop facile.
Mooy la.
Da ngeen di toog seen kër yi rek, lu xew rek ngeen di Ousmane. C'est comme tey ji du temps de l'opposition, Pastef tamit lu daan xew rek ñu ne Macky Sall.
Ku taxawoon Agnam ne Farba dootul campagne, du man de.
Mais ñoom nee nañ contexte
Waaw, kon contexte la. Ku taxawoon Géejawaay ne Lat Diop ne Lat Diop dañ ko jàpp, du man de.
ay propos de campagne
Ku ne woon Mansour Faye doo rëcc, boobu moom campagne yu daa toog rek taal laay fam këram, reer ba suur, ne ko Mansour Faye ñetti yoon doo rëcc. Kana woon? Ousmane de. Ak ñeneen ñi mu rëbb te mënu leen a jàpp. Am na ñoo xam ne bu ñu génnutee réew mi, Ousmane jàpp na leen bu yàgg. Mamour Diallo, Mame Mbaye Niang, ay Moussa Bocar Thiam, Amadou Sall, Macky Sall, ñii ñëpp bu ñëwoon ci réew mi, Ousmane jàppalu leen.
Kon Mame Mbaye dafa daw.
Non, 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 du jàpp, dafa Non, xam nga bu fi nekkoon bokkul rek dafa daw.
Non, parce que li nga wax ni loolu lay signifier.
Bu ko neexee daw fii, ku mu neex daw. Ousmane bi ñu ne ko fii yëpp dafa daw làqatu ci Ziguinchor. Fii daw moom du fi deli, daw du fi gàcce. Da nga fàtte Ousmane ab lacrymogène lañ fi taaloon, mu daw dugg ca magasin ba. Fàtte xaju fi de. Bàyyi leen yii ngeen di jéem a affaire amalgame.
Mais du woon moom Kese de, moom ak ñoom Barth la woon.
Voilà, mook sama copain Bart, ñoom ñoo duggandoon ci magasin ba quand même. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Barth tamit li mu introduire woon ci kanamu yoon ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di fauteuil maire ville bu Dakar bi, dañ ko daal di rejeté.
Waaw, non, xam nga Bart moom Bart moom dañoo foqati maire bi.
Abbas moom day gën a toog fu mu
Abbas moom li koy door a ngi ñëw, yàkkamti ma ko. Bart moom dañoo àddu kapel mairie bi ci moom jël ko, mais Ndakaaru dinañ àddu kapelwaat mairie bi jox ko ñeneen, parce que waa Ndakaaru nag heure bii ñoo la gën a sentir Barthélémy Dias. Soxla nañ ko lool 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 lool. Voilà, pour mu leer moom mu xolal yooyu bu mu ci jéemati dara, na toog, bis dina ñëw Ndakaaru foqati mairie bi jox
bu ñu déconcentré. Adama Fall, lu tax respecté wuñu? Dañuy def émission, Adama Fall bi bunt bi di joxe ay grain de sel am. Adouche, dama nga yam toog Public SN. Li am Public SN amul fii. Ngay taxaw di nuyoo mel ni gardien vigile. Ki daf ko doy waar la rek. Adama Adouche Fall, lu ne mu ne moo ko xam moom it. Fi ne dem di wax ci kaaw Napoli du si yoonam yéegali.
En tout cas daal, li wér te wóor daal, man sant daal pen na, ndax man moom am naa satisfaction, kontaan naa nag ci Cour suprême seen liggéey. Waaye nag ñu ngi leen di may bët ci coow ASER lii boobu moom, ñu ngi leen ciy may bët, ndax chambre ba ko waroon àtte nee nañ ak bañ ko yóbbu du benn, waaye teewutit ñu ngi leen di may bët. Waaw, kontaan nañ ci yéen, seen liggéey rafet na, droit ngeen di wax, waaye nag ba tey bët yi duñ ko ci teggi moom. Ñun moom faruñu fenn, wax dëgg yàlla.
D'accord. Madiambal tamit nee na mu ngi xaarandi li nga xamante ni moom moo di li justice française laaj état bu Sénégal ñeel ba tey mi nga xamante ni moom moo di ay mbiram.
Non, loolu jarul xaar Loolu jarul xaar penn, loolu du dem. Juróom yi justice française laaj, état bi amu ci benn tontu. Kii lan la def, nu mu ko defee, ndax yoon da koy bañ? Seen mandat d'arrêt bi lu tax Jaara leen ko normal? Yii ñii dañ ci am tontu.
Mais Yacine Fall ne woon na complément bi ñu laajte woon, ñoom jox ñoom jébal nañ ko ci jamono bi nga xamante ni ambassadrice bu France bi am na kàddu ci waxoon.
Jébbalul. Yacine jébbalul dara. Yacine moom jébbalul dara. Gëj naa gis Yacine sax ci toile bi de.
Mu ngi ci liggéey bi, noo koy gisee?
Liggéey Yow Yacine ban liggéey? Ah, baal bañ fay caméra yi. Dama ne nañ génn ci lii ñu ne. Xam nga ne yii amuñu réponse yi, parce que benn boo nee indil ma lim def te kii deful dara, loo indi, loo yóbbu? Ma jàmm lu mu def. Maanaam li gën a, maanaam xam nga li nga xam ne moo gën a naqaree prouvé, société biñ jiiñ ne moo jëm jox Madiambal Diagne xaalis bi, ki la laaj dossier yi, kooku société bi doomam la. Français bi la laaj dossier yi moom, société bi nga yow bi nga xam ne nee nga moom ngay toppee Madiambal ci détournement de deniers publics, société bi français bee ko moom. Français bi war a àtte moom moom société bi, ñoom ñoo moom société bi. Maanaam joxul sori, maanaam yow da ngay ñëw rek ñu woo patron Ellipse, juge français mooy woo patron Ellipse ne ko kii xaalis bi nga ko jox ci ban base nga ko jox? Mu ne ko daf maa liggéeyal ma fay ko. Juge bi li muy njëkk a def, football sa dossier boobu ci àll ba, danaa la yow da nga ma yàpp. Ma ne kon lii amuñu réponse bi, moo tax ñu doon xataraayu mbëkk miir bi naan waaw ñun tamit duñ delloo ni waaye téye leen, yéen a xam.
Alors Nguer, noo jàngatee coowal oto yi ci Assemblée nationale? Parce que fan yëpp comme ñëwoo woon, yaa ngi woon ànd ak Thierno Alassane Sall di def tournée, di wëndeelu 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 comme ni ko xale yi di waxee. Donc jotuñu ci wax, mais coowal oto yi ci Assemblée nationale, Guy Marius Sagna en tant que député mu ne moom oto yi mu waay jot xamul marque bi, xamul oto li ñu ko jëndee, xamul ci dara. Ñenn ñi di déplorer absence de transparence bi ñu ci nemmeeku. Au même moment tamit ñenn ñi ni pourquoi ci milieu réew bi nga xamante ni ku ci mel Serigne Mboup mu ngi fi am ay parking automobile, di créer ay usines ak yu ni mel, nekk entrepreneur, lu tax par exemple boobu les marchés joxuñu ko, wala lu tax joxuñu ko beneen doomi réew mi? Au même moment tamit Serigne Gueye Diop ci benn plateau bu RTS bu tudd Nay Leer nee na am na ay usines yoo xam ne ñoom ñu ngi koy bëgg créer, ànd ci ak yeneen entreprise internationale ngir ñu gën a mun a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di wàllu oto yi fii ci réew mi. Donc dans ce cas la question yi mooy ndax marché yi bu ñu ko attribué woon ñu ni mel ay doomu réew mi, ndax doon na am coow, wala ndax peut-être tamit jox nañ leen ko te kenn yëgu ci dara, parce que ba tey xamuñu dëgg-dëgg marché yooyu kan moo ko gagné ak it mbiru oto yi nu mu demee.
Man daal en tout cas penn sama alal boo ma ci jëndal dama ko war a yëg. Boo naree lu jub, néew ma nag Malick Ndiaye dafa jubati, néew moo tam jub na, waaye man sama alal man boo ma ciy jëndal dara, très sincèrement da nga ma war a tàggu, yëgal ma ne ma sa alal ji bëgg naa la ci jëndal nangam. Li ñuy jënd alali député, maanaam indemnité député yi nga xam ñoom ñoo ko moom, lañ ci lañ leen ci la ñuy téq jëndal leen oto, dajale ko di fayee ko oto yi. Waaye léegi borom du ko yëg. Man de lii laa ci xam. Boo may jëndal sama alal oto da nga ma koy yëgal, mais doo jékki-jékki xëy rek ne ma sa alal ji jëndal naa la ci oto, dama naan la ju ma ko jël. Ma tax li leen li Thierno leen bëgguma du ma ko jël mooy dëgg. Xaalis maanaam seen indemnité lañ leen war a jox.
Kenn nee na bëggul, keneen ki tamit nee na bëggul.
Si.
Keneen ki sax nu mu tuddati, mooy député bi wéef boobu bi rek.
Te dañoo war a porter plainte Malick Ndiaye sax.
Fàttali ma turam.
Député yi dama leen xam bu baax.
Kii wéef boobu bi tamit def assemblée bëriwul.
Kan la?
Tamit ànd ak waykat yi rek ci caravane mi.
Ablaye Sylla, Ablaye kii noonu sax.
Abdoulaye Sylla.
Ablaye Sylla, waaw. Non si, parce que Malick daf leen a tooñ nag. Doo jëndal nit ay nit seen alal ba pare duñ ko yëg. Ba pare waa Pastef tam dañoo nekk ci tànki Malick Ndiaye di ko gor, loolu ñoom ñëpp xam nañ ko.
Mais à quelle fin? Luñ ci jublu?
Ah non, parce que ñoom ku dul Ousmane Sonko ñoru leen. Xalaat nañ ne El Malick Ndiaye muy positionné wu, parce que dégg nga député bi li mu waxoon keroog, lu garaaw la nag. El Malick Ndiaye matt mu tooy ndeke moo tax muy toggaloo 1 million.
Maka suba Kaba Jakite.
1 million, ma ne matt mu tooy, kon moom matt këram moo tooy moo tax muy toggaloo million añ ak reer. Ndekki moom soxna seet koy defaral. Añ ak reer.
Ci lu Maka suba wax.
Ci Maka Suba wax 1 million ndax matt mu tooyee ko waral.
Maka suba xaw musu corona ma ci dàq ma turam Kaba Jakite.
Moo tax nga xam ne suñu réew mi doy na waar, donte waa Pastef a ngi ciy tànkam nag, mais moom it kenn du moom. Ba pare nommé de plus de 60 nangam chargé de mission foofu. Mais Maka Suba mii li mu wax rëy na de.
Non mais président bu assemblée nag yàgg nay nommé, loolu kay du tey.
Dégg nga Maka Suba nee na. Maka Suba nee na sax kam.
Pourquoi tamit depuis lors El Malick ngi nommé te kenn kaasu ko? Pourquoi ñu bàyyi ba moment bi di ko?
Moo tax man la xam nga ñu ngi koy xam ñoom parce que ñu ngi koy galgal dëgg la, waaye man tamit yu bari loxoom da cay ne. Xam nga gars yi dañuy xam li nga def ba pare door leen galgal. Xam nga Akhenaton loolu mu waxoon ci El Malick Ndiaye, xam nga ne Akhenaton toogul toog rek wax ko ko. Akhenaton ñëwoon na Sénégal, am na ñum dajeeloon, pare na génnaat na Sénégal dem dekki-jekki rek wax loolu. Soya Diagne rebondir yi ñu jàpp ko. Pastef ñoom ci seen biir dañuy gasalante kàmb. Xam nga ma jàmbal junj na démb loo xam ne man moom wax lam junj lépp xam naa ko ci Cheikh Diba. Wax na ba ne Cheikh Diba am na ñoo xam ne dañuy dugg bay dugg ci biir famille. Man yu bari xam naa ko ci wax dëgg yàlla.
Loolu li nga xam bëri na de.
Ah loolu moom man comme midi ci man. Problème yàgg parce que problème boobu ma jàmbal wax sax naroon na dem justice.
Ah bon?
Waaw, sérieux. Après ay tànki jàmm la ci biir loolu ma jàmbal junj ci Cheikh Diba naroon na dem justice, mais affaire yee dem ba
Kon temps yow le petit toi c'est Tu es dangereux.
ci dëkk bi laa dëkk. Ñun moo tax man la Pastef ci seen biir, billaahi wallaahi tallaahi, Pastef ci boppam ñoom ñooy ñëw di indi seen fóotum biir. Ku ci mere sa morom yaay jaay sa morom. Gis nga lii ñi télé yi wax yépp di am information sama genre yi, ñun demuñu dikkuñu. Yow xam nga man li may génn bariwul, sama kër laay toog.
Yaa ngi fépp.
Ñoo lay yanul seeni problème indil la ko. Maag yow dañuy bokk Pastef ñu jote, ma ñëw jël sa dossier dem jaay ko ko ne ci opposition bi. Bu sax sonn, amuñu bàmmeelu biir, ñoom ñëpp a yem. Dañuy galgalante.
Mais pour ñenn ci analyse, ay questions yi ñuy posé mooy ndax du pour préparer pour utal Sonko beneen chute si toutefois mu séparé woon ak Diomaye pour mu dellu mën a dellu assemblée.
Si ba yëpp mën na nekk. Ah ñoom moom xaw Pastef seen lépp seen propagande yeeg yëpp.
Mais maître Aïssata Tall Sall ne woon na ñoom duñu nangu ku fi bëgg jëlee El Malick Ndiaye pour teg fi keneen.
Ah yow ñoom na daal ku fa jiw baax na. Sonko ak Malick Ndiaye ak Diomaye ak yëpp ku ñoom daal fi ne nii xam Pastef lan lañ am, man lan laa xalaat ci ñoom, nañ ànd ak ñoom rek gunge président Diomaye Faye ba 2029.
Ñu yëkkati loxoom yëlëb nii, ne ko jëlal oto bi, jëlal soxna yi, jëlal salaire bi président di am, yow mën ngaa dem.
Anta Babacar Ngom, ci jamono bu muy def tournée foofee ca Richard Toll ni kii barki démb, xaw ma démb, nee na jàpp nañ tam dañoo war a tas Assemblée nationale. Am na nag ay député yu commencé tontu ni ko moom en tant que député, ndax xanaa xamul ni moom assemblée de su koy tas fii ak matul li nga xamante ni moom moo di 2 at.
Noonu xam nga xalaatam la wax rek, politique.
Ndax jàpp na ne assemblée bi li ñu ko doon xaaree dëgg-dëgg matewu ko, moo tax mu ne daal.
Waaw, non, xalaatam la wax, xam nga.
Président da ko war a tas.
Xalaatam la wax rek.